Courage. Tey jii Cheikh Omar Diagne ñëw naan ay traître lañu, workat lañu, te moom du leen honoré benn yoon. Yéen kaay bi naan maan yëf yaa ngoog. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas RTAS ma ngay naqarlu acharnement gi nga xam ne jaay doole la ci tayeef, ñu tuñ tuñal ko nag teg ko Barthélémy Dias. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu it moom Serigne Mboup, start-up sénégalaise yi sargal nan ko ci seen lëkkaloo ak commission bu UEMOA. Le Point ak ci waxtu woowu naan maan Ndeye Rokhaya Thiam, DG bu COSEC, tàbbal na injustice ya géej ci subvention 500 million boo xam ne ronk na ko fa, def ko fa statut bu membre bu conseil d'administration ba mu defar ko ak yeneen ak yeneen. Yéen kaay bi naan maan léegi dootuñu seddooti 400 million ci ñeenti organisation professionnelle ba nii ma ni la 100 million la ñu jébbal chambre de commerce bu Ndakaaru, 10 million ñu jébbal ko chambre de commerce bu nekk ci biir réew mi yépp. MEDES nga naan mësta jot benn jàppandal ci nguur gi 2000 ak tey amul. Yéen kaay bi naan man en tout cas Ndeye Rokhaya moom ma ngay joyanti yooyu injustice. Yéen kaay bi des média bi naan man waxtu woowu supermarché exclusif bi nekk fii ci diwaanu Yoff tàkk na jëppet kay ba mar day taali, lam fa yàq bari na. Sud Quotidien naan man boobu président Macky Sall ma nga porté plainte contre X ci relevé bancaire bi nga xam ne dañ ko caa sàkkal milliards yu bëri ne moo ko moom. Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw, maa mën maa ëpp doole. 1000 milliards yu président Macky Sall boobee ñu askanal ko moom président nag lancé na offensive judiciaire. Ancien président de la République porté plainte contre X ci faux et usage de faux, waaye tam wàllu diffamation. Yéen kaay bi naan maan bëri na ci document yi yoo xam ne soo xoolee bu baax sax xam ne baaxul. Am na ci IBAN boo xam ne GB la tàmbalee, wane ni compte ba ma ngi ca Royaume-Uni, ak code SWIFT boo xam ne amut ay éléments yoo xam ne dafay dëggal ni document boobee daal dañu koo falsifié. Le Point naan man docteur Aïda Mbodj lañu sargal def ko femme de l'année, moom mi opposé président Macky Sall 12 at, wane ci engagement goo xam ne musu ci tàyyi dardaree jàppale ji Ousmane Sonko, njiital parti Ànd Saxal Liggéey, njiital conférence des leaders bu coalition Diomaye Président. Le Point naan man moom ci boppam la sargalee femme de l'année. Laas naan man ca Médina ab soxna day moo jël xottu bouteille jam ca policier. Le Public naan man fii ci Médina yi ab taximan moo doon raay mbelle poojub xale bu jigéen bu toogoon ci kanamu taxeem, ndekete xale baa ngi koy filmer. Moom it 2 atu kaso ñeel na ci moom. Le Point ak ci naan man tension ah am na bière soo xam ne soboo an ko tàmbalee jaay. Ab bouteille gazelle la boo xam ne soo joxee 20 dees na la ci wecc dërëm. Am na ci baar yu nekk fii ci Ndakaaru Petite Côte ña ngi koy jaay. Yéen kaay bi naan man loolee mën naa mandiloo xale yi ak adolescent yi nga xam ne fi mu ne ña ngi koy xëccoo ba maar day taali, ndax sàngara la te foo dugg ci banlieue bi bari na fa ak ci Petite Côte bi, soo joxee 20 ñu wecc la ci dërëm. Yéen kaay bi naan man na ci autorité yi wax tension ci loolu. Waxtu woowu Direct News naan man Mame Matar Gueye day ma nga dal ci kaw féministe yi, naan leen 31 décembre seen doxum ñaxtu dungu googee du am ci Sénégal. Porté na plainte féministe yi ngir ñu aaye leen seen marche dungu gi 31 décembre. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.